Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, Bii mooy waxtaanu 319, muy numéro 319 ci waxtaan yi nga xam ne moom la jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci dars yi weesu ñu nekkoon ci jikko matale kóllëre, mooy sàmm kàddu. Ñu jotoon caa jël histoire sulhul Hudaybiya, nettali ko ba mu jeex ak njàngat yañ mën a jàngat ca histoire booba. Ñu dige woon nag ne biñ ciy toppal mooy jikkob diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la daan diisoo. Diisoo dafa bokk ci jikko yu rafet yi, jikko yu màgg yi, jikko yi nga xam ne nag borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg. Suñ borom tabaraka wa taala daal di ñu koy digal, ne digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa shawirhum fil amr, na ngay diisoog ñoom ci mbir mi. Mu tagg jullit ña ne wa amruhum shura baynahum, ñoom day seen mbir dañ koy diisoo. Diisoo bokk ci mbir yi nga xam ne bu dee day am ay njuumte day manqué, ak jàppalante day daal di mën a am, wóoluwante day mën a am. Diisoo nag bu amul, la fay mujje nekk rek mooy ku ne doyloo sa xalaat, doyloo sa bopp, ak nëbboonte daa di am. Waaye bu dee mbir mu ñépp bokk, ay nit aake moo ko di ko doxal te duñ ca boole kenn, di ko doxale nañ ko bëggee ñoom, te fekk ay erreur da cay am ca doxalin wa, ay nit di ca loro. Yooyu yépp bu diisoo dee am, loola du mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat nit ñépp, moom moo gën a mat ñépp am xel, gën a rafet ñépp aw gisiin, waaye ànd ak loolu da daan diisoo mook saxaaba yi.
Mbir yi daawul jékki-jékki rek di dogal ay mbiram noonu di dem, waaye day toog waxtaane ko saxaaba ya, jël seeni xalaat. Loolu nag buñ ko bëggee jàngat muy jikkob diisoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day laajaat ñu duggaat ci histoire am, am ci ay histoire yuñ jàngat. Loolu danañ ci jariñoo ñaari mbir. Ba ca njëkk mooy liñ bëgg a wane, ñu wane ko ca nam gën a leere, muy ndaka la daan diisoog saxaaba yi ak diisoo fi mu ko tolloon ba nga xam ne mbir mi lu mu garaaw garaaw da ciy diisoo, ak lu mu doon ay mbir yi boppam dëgg-dëgg yi da ci daan diisoo. Waaye it ñu xamaale ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram, jaar-jaar yi saxaaba yi. Loolu day tax ñu gën koo bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it day tax ñu man cee tiirewaale ay leçon yu bari yoo xam ne ci histoire yooyu dañ ko ciy jàngate. Dundug yonent bi lépp ay leçon la, lépp dañ cee mën a jàngat ay mbir yoo xam ne daf ñuy jegeel borom bi tabaaraka wa taala. Looloo tax bu ñuy jàngat lenn ci histoire am, loola daf ñuy wan fan lañ war a teg suñ tànk, daf ñuy wan mbir yi ndaka lañ war a jëflanteeg moom, ndax lu ci ne rek dañuy xool nag na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee, ñu di ko ca roy. Moo tax buñ bëggee jàngat jikkob diisoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg xam ndaka la ko daan defe dëgg-dëgg, nañ tàmbalee ci histoire am bii muy yaay Aïcha la ko daloon. Dafa am tuuma ju rëy ju ko jekki-jekki woon rek topp ko ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan ko xaadisatul ifk. Tuuma jooja ndaka la demee woon ak lan moo ko waraloon? Yaay Aïcha ci boppam nettali ñu mi na mbir ma demee ci xadis boobu boo xam ne mi ngi ci al imam Bukhari ak al imam Muslim ak sunan Tirmidi ak imam Abu Dawud ak imam Ahmad. Léegi dañ koy dajale nag, maanaam xadis bi la ñëw ca bële ak bee ak bi la ca wér lépp la ñuy dajale pour mën a joxe histoire bi ci nam gën a mate. Yaay Aïcha ci boppam di ñu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu bëggee tukki day tegoo bant ci diggante ay soxnaam. Bu tegoo bant, ku ci sa bant génn rek yaay ànd ak moom ci tukki boobee. Ak maanu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul def bu bëggee tukki rek jékki-jékki xool soxna su ko ci neex rek mu jël la yóbbu, waaye ngir bëgg a maandu dañuy indi seeni bant tegoo, kuñ génnee sa bant yaay ànd ak moom ci tukki booba. Nee na ci benn guerre bu mu doon dem ñu daal di tegoo bant, nee na bantam daal di génn. Nee na yaa Aysa nee na ma génn ànd ak moom. Booba nag fekk na aaye bii di digal soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy muuru ba daj ba kenn duutu leen gis, nga xam ne duutuñ leen bàyyi noonu rek ku ñëw bëgg leen a gis gis leen, waaye dañ leen di muur, dañuy muuru ba daj ba pare sax nag fa ñuy nekk sax duñ may kenn di faj agsi, moo xam ci seen néeg ya wala bu dee ne dañoo war gëléem, dañ leen ni defal lu mel ne ab néeg bu ndaw ci kaw gëléem gi, moom la ñu tuddee xaw daj, ñoo ci la ñuy dugg, nga xam ne bëgguñ ñu di leen gis. Nee na ma génn ñu di ma yanu ci xaw daj boobu, mooy néeg su ndaw soosu nga xam ne dañ koy defar teg ko ci kaw gëléem gi, bu ko defee moom jigéen gi mu dugg ci, ñi koy yanu daal di koy yanu teg ci kaw gëléem gi. Nee na ñu dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi ci guerre boobu bay ñibbisi. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ci guerre boobu bay delsi, nee na ñu ñëw ba jege Madina ci benn guddi noonu, dañoo wàccoon ci ab place, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ak ne nañ départ.
Nee na njëkk ñuy départ ma daa di doxantu dox ba sori mbooloo ma ngir faj aajoom. Ba mu faje aajoom ba pare bay ñibbisi bay ñëwaat, mu làmb dënnam fekk caq bu mu takkoon, gis ne rot na, caq ba rot na, réer na ko. Mu daal di delluwaat ngir di ko wëri. Ba mu demee mu toog foofa di seet caq ba, loola nag xaw a diire. Ña nga xam ne ñoo daan yenu xaw dëj bi, muy néeg bu ndaw boobu ñu nga xam ne moom la ñuy defar di ko yanu di ko teg ci kaw gëléem gi pour jigéen gi nekk ci. Ñi daan yanu bu yaay Aysa bi ñëw rek daal di fab xaw dëj bi rek daal di koy yanu, daal di koy teg ca kaw gëléem ga. Ñoom jàpp nañ ne yaay Aysa mi ngi ca biir. Moom mooy nettali mu ne booba jigéen ñi dañoo nekk jigéen ñoo xam ne duñu am yaram ndax tuuti la ñuy lekk. Moo tax gaaya bañ yëkkatee néeg bu ndaw boobu ba teg ci kaw gëléem gi, yëguñ ne maanaam ñàkk a diisaay gi taxul daal ñu am luñ ci bàyyi xel wala dara, parce que dañuy jàpp ne rek mi ngi ci biir. Ànd ak ne it yaay Aysa jamono jooje gone la woon, du woon mag. Moo tax mu ne wa kuntu jaariyatan xadithata sinn. Ñu daal di koy yëkkati rek daal di teg ci kaw gëléem ga rek, daal di dàq gëléem ga mu dem. Mbooloo ma daal di départ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naag mbooloo ma départ nañ. Yaay Aysa moom ma nga fa muy seeta caq ba. Nee na ba mbooloo ma départ ba dem, ma door a gis sama caq. Bi ma gisee caq ba, ma daal di delsi ñëw fi mbooloo mi nekkoon. Bi ma ñëwee gisuma fa kenn, fekk ñépp dem nañ. Ma daal di dem ca place ba ma wàccoon, daal di fay toog, jàpp ne ñoom day danañ ma nemmiku, xam ne ñëwuma, te boobaa danañ delsi jëlsi ma. Nee na bi ma demee ba toog rek, ma daal di gëmmentu, daal di nelaw. Am ku naan Safwan ibnul Muattal as-Sulami, kooku moom moo daan dox ci ginnaaw mbooloo mi di xool ba xam am na yuñ fa bàyyeem déet. Nee na kooka ñëw ba fi ma nekk. Bi ma gisee rek mu gis ma may nelaw, te nee na moom daf ma daan gis avant ayatul xijaab di wàcc, mooy avant nga xam ne dañuy muur ba nga xam ne duñ mën a gis dara ci ñun. Booba moom gisoon na ma, kon xam na ma. Ba ma gisee rek mu xam ma. Nee na ndaka mu ma gis rek la ma yee daal mooy wax jim doon wax naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na mu daal di agsi, daal di boofal gëléemam, yësal gëléemam, ma daal cay war, moom muy wommat gëléem ga. Nga xam ne warul de, moom Safwaan warul de, daa bàyyi yaay Aysa war, moom muy wommat. Safwaan daal di koy indi bañ dab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca boori tisbaar ga. Naka mu agsi nag bañ dab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am naa fiq boo xam ne mooy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Kooku ci naafiq yi gënoon a mag ci la bokk, moo man nga ne moo njiital naafiq ya. Kooka moom moo daa di tuumaal ñaar ñooñu, muy Safwaan ak yaay Aysa. Ndaka mu gis leen ñu mujj ginnaaw ñëw, ginnaaw bi mbooloo mi yépp ñëwee ba pare, yaay Aysa nekk ci gëléem ga, Safwaan di wommat rek, mu daal di cay wax ay wax. Xam nga waxi tuuma moom daa yomb, Daal cay waxi wax, maanaam daal leen di tuumaal, wan ne ah ñaar ñii di moom, maanaam daal wax wax yi yoo xam ne ah mar di tali tuuma da ciy jóge. Yaay Aysa yëgu ca dara. Tuuma jooje nag ba mu jógee, Abdullah ibn Ubay mii moo njëkkee tuuma ja, moo njëkk a wax. Yeneen i nit it daal ciy tàmbalee wax, naafiq ya kii wax, kee jox kee, kee jox kee, kee jox kee, ñuy wax rek ba àgg sax ci ñoo xam ne du ñuy naafiq sax, ñoom it coow li bari na ba ñoom it ñu daal cay wax. Xam nga tuuma rek bu jugee dafay mel ne sawara, day mel ne luy naaw rek, ku ne mën na la cee lakkaale. Sawara woowu tàkk lay nuróol, ku ne mën na laa lakkaale, ndax ni muy ñëwee la, kii da ciy wax lii, kee dolli ca, kee am lum ci kii, day mujj mel na dëgg la. Kii nim la koy nettalee ak lam cay dolli, keneen dolli wàcc ak nam la koy nettalee, keneen ak keneen, rawatina ñaari nit, kii ñëw nettali la, kee ñëw nettali, da nga mujj ne lii moom dëgg la. Bu ko defee yow it nga wax ca, boo ca waxee keneen i daal cay wax, noonu lay demee rek di law ba ku ne mën na caa dugg. Naafiq yi ñoom ñoo ko sos, waaye dem nañ ba ay saxaaba yoo xam ne ñu xam seenu dëggu lañ, yonent bi bëgg leen lool ak seenu njàmbaar ci lislaam, waaye teewul am na ca ñoom ñoo xam ne jot nañ ca laal. Yaay Aysa biñ ñëwee Madina moom yëgul li xew, yëgul ne tuuma jóg na joo xam ne ci deram la jëm. Bi mu agsee mu daal di feebar, feebar boo xam ne diire na ne toog na feebar na luy tolloog weer, waaye weer woowu yëpp yëgul li xew ci dëkk bi. Ndeke nit ñi ñi ngi jokkalante tuuma ji, dëkk bi yëpp mi ngi riir, nit ñi di ci wax, naafiq yi di gën a xam rek. Ah nit ñi nag daal ciy séddale ko ay xaaj, ñii dëggal wax, ñeena ñoom ah lii moom duñ ci wax, lii daal aw dóor la rek, duñ ci mën a wax dara dara, lii moom aw dóor la, weddi ko. Ñee nag ñenn ñi daan ne ah ñoom daal xamaguñu lu xew. Ci dars bi di ñëw insha allah ñu daal di continuer ci histoire bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس.